Alhamdulillahi haqa hamdihi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man yataabad wa baad. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala tey jullit di sëlmal ci suñu yenant, di ñëw ci waxi sahaabi bu mag muy Umar ibnul Xattaab radiallahu taala anhu, Abu Hafsin al Faruq. Kii mooy ñaareel xalifatu rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ku ñëpp xam. Omar moom kenn du ko laaj baa di ko présenté kenn. Qaala Omar ibnul Xattaab radiallahu taala anhu: ijtanibu aada allah fi iidihim. Rawahu l imam Buxaari fi taarixil kabir. Omar ibnul Xattaab dafa wax ne wattandiku leen noonu yàlla yi jamono ci seen jamonoy feet, ndax feet diine la. Boo xoolee korité ak tabaski diine la. Kori yaa ngi ci yéey tàndarma, wane ne wari nga. Tabaski yaa ngi ci dem ba ñëw julli ji ba ñëw soogal ci lakk ma ca resu xar ba ca ngay dogee. Kon li muy wane diine la. Kon ku nekk ak diineem, feet bu nekk fa mu bokk diine la fa. Kon nañu wattandiku noonu yàlla yi jamono ci seen jamonoy feet. Loolu la Umar ibnul Xataab wax. Te nit ki day doy loo la mu yor. Ñu ne ku wàlliyaan sa kër moo xewle wut, waaye lislaam am na xew xewam. Yowmal hajji akbar mi ngi fi, muy tabaski, koree ngi fi, ramadaana ngi fi, tamxarite ngi fi, danga ko woor. Kon doomi aadama bi semaine bu ne danga dem ci jàkka ji ñu xutba la. Kon yaakaar naa ne am nañu feet. Jéem a xam nag suñu digganteeg ñi dul jullit li ci war ak fu ñu war a yem ci ñoom, loolu jullit bu ne daruri la mu war koo xam. Ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala xam loo ñu ko, ñu mën koo garder, mottandiku ko boo duñu dàbbee ci li nga xamante ne mooy meru yàlla. Ndax kat wax dëgg yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne wa man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum, képp kuy nuru nit ci ñoom nga bokk. Mu ne wa man tasabbaha bi qawmin xusira ma'ahum, képp ki nga xamante ne yaa ngi nuru ak bu ëllëgee diñ lay pang yaak ñoom. Te suñu borom ne woon la démb ca alquran la laa yattaxizul kafiruna awliyaa min dunil muminin. Ngalawaay bu leen jël yéeféer yi def leen péete walis jullit yi. Waaw, walis jullit yi. Yàlla nañ yàlla musal ci def loolu. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.